Waaleykum salaam wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon inshaa Allah nu fas yéene jokkuwaat ci sunu bindub démb ba. Démb ñoo ngi yemoon ci laaya 7 ci suuratu Tahrim. Kon tey ñu war a tàmbale ci laaya 8. Suñ Borom tabaraka wa taala, suñ Borom tabaraka wa taala nee na: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا، ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا. Léegi Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala noppi na ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daa di dugg ci kër jullit ñi, ni leen na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara. Wax leen ni kat su ngeen fegalul seen bopp sawara ak seenug njaboot, na ngeen xam ni kat sawara ay nit ak i doj ñoo koy xamb. Wax ni it yowmal qiyaam suñ Borom dana woo yéefar yi ni leen amuleen lay tey, tey faw ngeen tabbi sawara. Bi loolu amee nag, Yàlla daati woowaat képp kuy ab jullit, mu ni: yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, tuubu, nee na na ngeen tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla, tawbatan, ak tuub goo xam ni nasuuxan, tuub gu sell lay doon, gu set. Fii lu tax Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala woo ñi gëm Yàlla ngir ñu tuub delluwaat ci suñ Borom tabaraka wa taala? Foofu ba tey mi ngi fàttali, gis nga waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba ñaari soxna ya juumee, Yàlla ne leen in tatuuba, in tatuuba boo ko doon tekki mooy rek tuubaa, mooy tuub leen, tuub leen, man ma jéggal leen. Mu dellusiwaat ci jullit ñi, ñépp xam ni ñaar ñeen dañuy juumee woon ba Yàlla ni leen tuub leen ma jéggal leen, loolu la ñépp di juumee, kenn ku ci nekk mën naa juum ci yéen. Kon nag ci biir njuumte yooyu ak yooyu ngeen di def, na ngeen tuub jëm ci Yàlla, tuub gu sell gu set. Maanaam bi mu jarradi tuub rek, maanaam jëmmi tuub rek, mooy nit ki def na njuumte, ñëw jéggalu boromam tabaraka wa taala, mu jeex. Waaye tawbatan nasuuxan, tuub gu sell gu set, mooy tuub goo xam ni amatul ak mooy Yàlla gannaaw tuub gi. Mooy da ngay jël décision tuubal Yàlla sa borom, jéggalu ko say bàkkaar gi, say njuumte, te am yàq, am pas-pas bu dëgër ci ni gannaaw tuub gi dootuma defati bàkkaar, dootuma moyati Yàlla subhanahu wa taala. Mooy tawbatan nasuuxan. Moo tax booy jàng Laxdari yu dalay wax ni wa shartu tawbati Annadamu ala ma faata. Annadamu ala ma faata mooy nga rëccu la nga xam ni paase woon nga ko ci ay bàkkaar, mooy rëccu. Jëmmi annadamu rek mooy tuub nga. Mu ni wan niyatu, ba tey Laxdari yoo wax de, mu ni wan niyatu an laa yacuuda ila dambin fi ma baqiya min umrihi. Ba noppi nga fas yéene ni dootoo delluwaat ci bàkkaar li des ci sa dundu. Loolu mooy at tawbatu nasuux. At tawbatu nasuux mooy loolu. Su ko defee nag Yàlla mu ne asa xëy na rabbukum seen boroom an yukaffira mu faagaagal, maanaam mu fomp, mu kafaara mooy mu dindi ankum ci yéen sayyi'aatikum seen jëf yu ñaaw yi, maanaam seeni ñaawteef. Kon day xëy na Yàlla dana ko dindi ci yéen. Yàlla lu tax mu ne asa? Yàlla saa bu waxee asa rek ci moom ñi jëm yowmal qiyaam, xam leen ni loola day nekk insha allahu taala. Maanaam asa mooy xëy na, waaye bu ko Yàlla suñu borom bi waxee jëmee ko ci boppam rek, xamal ni Yàlla day def loolu. Kon su fekkee yéen ñi gëm Yàlla tuub ngeen tuub gu sell, tuub ngeen am yéene ni dootu leen delluwaat ci bàkkaar bi, nee na kon day Yàlla dana fomp seeni ñaawteef, maanaam seeni bàkkaar, Yàlla dana ko dindi ci yéen ba mu set wecc, maanaam dana leen jéggal seeni bàkkaar. Waaw, ndax jéggal gi rek ci la Yàlla di yem? Yàlla teg ca mu ni wa yudxilakum, te dana leen tabbal, dana leen dugal jannaatin ajjana, ay ajjana yoo xam ne tajri dana daw min taxtiha ci suufam al anhaaru ay dex. Ajjana yoo xam ne comme ay palais lay doon, ñooy dàq sax palais, waaye nag ci misaal mi nu mën a dégg ci suñ bopp nañ ko misaale, day mel nekk ay palais, maanaam léppay nekk ci biir aljanna yi, lépp a cay nekk loo xam ne nit soxla na ko ci bànneex. Ba noppi àjjana yooyu nag ay dex day daw ci suuf, maanaam mi ngi mel ne que ay palais yu ñu tabax ci kaw ndox mi, mu nekk ci suufam ay dex di ca daw. Yàlla mu ne su ngeen jéggaloo seeni bàkkaar, tuub, am yéene ni du ngeen delluwaat ci bàkkaar bi, Yàlla dana leen ko jéggal, fompal leen bàkkaar bi, dugal leen àjjana yoo xam ni ay dex dana daw ci suufi aljanna yi. Yàlla mu ni yawma, bés la boo xam ni laa yuxzi llaahu, Yàlla du gàcceel annabiya, yonente bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na bés la ba nga xam ni Yàlla du ko gàcceel mukk. Walladina, ak gaa ña nga xam ni amanu, gëm nañu Yàlla, maahu, ànd ak moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Laaya ji day tekki ni saxaaba yi ñoo gën ci bindeefi ginnaaw rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Maanaam laaya ji day tekki ni saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo gën ci bindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nee na Yàlla du gàcceel mukk yonent bi keroog yawmal qiyaama, waaye du gàcceel ñi gëmoon Yàlla àndoon ak moom muy saxaaba yi, du leen gàcceel mukk. Waaye nag walladina amanu maahu, da nga ci dégg ni mooy ñi gëmoon Yàlla àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy saxaaba yi, waaye da nga ci dégg ni mooy mboolem ñi gëmoon Yàlla ñëpp gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca gannaaw yonent bi ba ci saxaaba yi ñëpp. Walladina amanu maahu. Kon Yàlla du gàcceel yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog yowmal qiyaamati. Yàlla waxoon na ko ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Yàlla dina la jox, Yàlla sa borom yowmal qiyaam dana la jox ba nga gërëm ko ci jox bi mu la jox. Dana la jox lépp loo bëgg ba nga gërëm. Yàlla du la fa gàcceel mukk. Keroog bu yowmal qiyaama yonent bi alayhi salaatu wassalaam su ñëwee, Yàlla dana ko wax lan nga bëgg. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa di woo xeetam wi ni ko ummati, ummati, sama xeet wi. Kon keroog Yàlla du gàcceel yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye du gàcceel kenn ku gëmoon Yàlla ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na nu ci Yàlla boole, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Yàlla mu ni nuuruhum, seenuk leer, yasaa, dafay dox, bayna aydihim, ci seen kanam. Maanaam seen kanam day fees dell ak leer ci seen kanam fi nu jëm. Wa bi aymaanihim, ak ci seen ndeyjoor lépp dafay nekk ak leer goo xam ni da leen di leeral. Leeral gi ci seen kanam, leer ak leer googu moo leen di leeralal ba fa nu jëm ci aljanna. Mooy leeral it seenu jéggi siraat, moo koy yombal ba ca biir aljanna. Leer googu it dafay leer ba ci seen ndeyjoor yépp dafay leer. Xam nga su boobaa ñi nga xam ni ay naafeq lañ woon, suñ ñëwee danañ am leer, waaye leer ga dafay dagg, day dagg, maanaam du jariñ dara, dara, dara. Su ko defee nag, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dañu am tiitaange sax, yaakaar ne leer googu Yàlla defal leen, danañ dem ba mu yàgg leer gi dagg. Su ko defee nag nga dégg ñuy ñaan Yàlla seen borom tabaraka wa taala, naan leen, naan ko Yàlla, yaquluuna, ñuy wax ni rabbana, yow sunu borom, atmim, yal na nga matale, nuurana, lanaa, ñeel ñu, nuurana, sunu leer gii, yal na nga ko matale ci ñun ba mu ànd ak ñun ba nu jéggi siraat ba jàll dugg biir aljanna. Yal na ñu ko mataleel, Yàlla bu ko dagg. Atmim lana nuurana, Yàlla na nga ko mataleel ci ñun ba mu mat sëkk, ba ànd ak ñun ba nu jéggi siraat ba jàll, ba ànd ak ñun ba dugg biir aljanna. Yàlla na ñu ko mataleel. Waaye nag waghfir lana, Yàlla nag ñu jéggal yow Yàlla sunu borom. Mooy Yàlla nag ñu jéggal, mooy Yàlla nag ñu jéggal sunuy bàkkaar, waaye Yàlla na nga ñu suturaal ba boo ñu gàcceel mukk fii ci jataay bii. Yàlla nag ñu suturaal it ba sunuy bàkkaar bu mu wuññi ko mukk fii ci jataay bi. Mooy waghfir lana, Yàlla na nga ñu jéggal. Nga dégg ñu ne innaka, niki yow Yàlla, innaka, niki yow, ala kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon, qadirun, ku ca am kattan nga. Lu tax fii ñoom ñuy jéggalu Yàlla, di ñaan Yàlla njéggal, di ko ñaan ak leer, ñu dem ba ca mujj ba di ko wax ni ko innaka ala kulli shay'in qadir, te waxuñ ko innaka gafurun rahim? Lu tax newuñ ko yaa mën a jéggale, Yàlla nag ñu jéggal, jéggal ñu? Waaye ñu ne ko Yàlla nag ñu jéggal, ndax kat ku am kattan nga ci lépp lu mën a doon. Lu tax? Parce que foofu barab la boo xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek a fa am sañ-sañ. Yàlla rek moom nguur ga keroog, moom rek fa man keroog. Moo tax ñu delloo si waat kàttan ak Yàlla sunu borom ni ko yow rek yaa man, yow rek yaa sañ, yaa sañ a jël sunu leer tàllal ko ba mu yàgg nga dagg ko, yaa sañ a jël sunu leer ñu dem bay jéggi siraat nga daaneel ñu, lépp yaa ko man. Waaye nag Yàlla nag ñu jéggal ànd ak sa kàttan googu yëpp, ànd ak sa man-man googu yëpp, Yàlla nag ñu jéggal. Waaye nag sa man-man ak sa kàttan, Yàlla na nga mottali sunu leer ba mu ànd ak ñun ba nu jéggi siraat, ba mu jàll, ba ànd ak ñun ba dugg biir aljanna. Innaka ala kulli shay'in qadir. Bi loolu amee nag, Yàlla dellu si waat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: yaa ayyuha nabiyu, ee yow yonent bi, jaahidil kuffaar, nee na ko na nga xeex ak yéefar yi, wal munaafiqiina, ak naafeq yi. Gis nga ko de, bi mu génnee ci jullit ñi rek dafa dellu si waat ci yonent bi ni ko xeexal ak yéefar yi ak naafeq yi. Laaya ji, lu tax Yàlla dugal ko ci diggante bi? Dugg ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, génn fa dugg ci kër jullit ñi, génn fa wanaat ni ñépp a juum, na ngeen tuub seeni njuumte, daal di ñëwaat ci yonent bi ne ko xeexal ak yéefar yi ak naafeq yi. Lu tax? Maanaam laaya ji, lu tax mu dugg ci diggante bi? Boo dee gis da ngay waaw, est-ce que am na fi solo? Waaye jàngat bu rëy mi ci biir laaya ji, bokkum jullit. Jaahidul kuffaara wal munaafiqiin, xeexal ak yéefar yi ak naafeq yi. Mu teg ca mu ni waxluz alayhim, te na nga taral ci ñoom, na nga taral ci ñoom, na nga mettil ci ñoom, na metti ba mu yomb, bu dara yomb. Boo gisee laaya ji, li tax Yàlla dugal ko fii mooy kër yu baree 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 bare bare la fa dugal jafe-jafe ya mooy kàccoor yi ak naafeq yi. Bàyyi nga xel wax ji, kër yu baree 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 bare la fa dugal coow mooy saay-saay si ak naafeq yi, mooy ñi wane ni bëgg nañu la te bëgguñu la, ñi wane ni yow la ñu àndal te ànduñu ak yow, ñi nga ubbil sa bopp, yaatalal sa bopp ci ñoom, yaakaar ni ñu baax lañ, ba ubbil leen sa kër, ubbil leen sa lépp, ñu dugg ca biir kër ga, tas kër ga ba mu tasaaroo, delluwaat. Moo tax Yàlla ne ko xeexal ak yéefar yi ak naafeq yi te nga taral ci ñoom. Boo ko seetloo léegi, kër yu baree bare bari, way jur yi ci seen bopp amatuñu jot ngir yar njaboot gi yarub lislaam. Waa kër gi ci boppam sax, fi ñu jëlee seeni yar nekkatul ci baay ji, nekkatul ci borom kër gi. Waaye ñu baree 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 bare, li ñu bëgg a defaree seen kër, ñu ngi koy jëlee ci télévision yi, ci réseaux sociaux yi. Su ma ko waxee nag, tekkiwul ni baaxul de, waaye ñu baree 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 bare xamatuñ fan lañu jëlee seenu yar, xamatuñ fan lañu jëlee seen diine. Yow da ngay gis jigéen joo xam ne mi ngi nekk ak yaayam ci këram, yaayam sëy na lu mat 30 at baa lu ko ëpp, yaayam nekk ak ay wujju ci biir kër gi, di jëflanteeg ñoom jëflante bu baax bu rafet, di jëflanteeg sa wayjur wu góor jëflante bu baax bu rafet. Yow déglootoo sa wayjur, waaye yaa ngi dem ci réseaux sociaux yi di déglu ay jigéen ñoo xam ne mësuñoo sëy sax, nee na ñoo lay conseil ci sa sëy. Yéen na maanaa, est-ce que yow jigéen bi mësta dugg ci sëy, wala waa ji mësta xam luy sëy, mësta xam luy kër, mësta xam luy doxal kër, ubbi ab page am nee na day jàngale sëy, nga bàyyi fa sa waajur yi sëy 40 at ak ay soxna ci biir kër gi te muy rafet, nga bàyyi ko fi dem di déglu keneen koo xam ne mësta xam luy sëy. Yaakaar nga sëb sëy ci loolu la baaxee? Sa waajur yi nekk ci kër gi yor ñeenti soxna xëy na, wala ñett wala ñaar, di jëfante ñun jëfante bu rafet, lépp di baax, lépp di normal. Yow xale bu góor bi dégluwoo sa baay, waaye keneen ngay déglu koo xam ne xamul sax luy sëy, nga bëgg sa kër baax. Faaw nga déglu ki nga xam ne jot na jànkonteeg yu mel noonu ci biir kër gi, xam ko. Moo tax ñu naan jigéen dafay toog ci peggu ndeyam, maanaam day déglu yaayam mi nga xam ne sëy na lu yàgg ci biir kër gi te mësta am ak jafe-jafe sa baay, mësta am ak jafe-jafe say tante yi ci biir kër gi. Kon boo ko dégloo rek, foo dem ci kër da nga mën a sëy sëy bu baax, da nga mën a am dund gu baax. Su ko defee ci la lay waxal ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di la baaxalal sëb sëy ak ñi nga xam ne dañu la yàqal sëb sëy. Naka la benn waay di jógee fële ñëw di la conseiller yow soxna si, te lim lay conseiller bëggul sa jëkkër dégg ko, loolu dina baaxal sëb sëy? Mi ngi lay jox ay conseil te naan la bu ko sa jëkkër yëg.
Loolu moom mbaa baax na. Ki lay conseillé lu baax kay du bañ sa jëkkër yëg ko. Bu dee lu baax la kay du bañ kenn dégg ko, day bëgg sax mu gën a tasaaroo, ñëpp jariñu. Waaye maa ngi lay conseillé ba pare nëbbal ma li ma lay wax. Ah, tubarkalla, dina doy war de. Moo tax Yàlla bàyyiloo xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bàyyil xel saay-saay si nga xam ne ñu ngi dugg sa biir kër, waaye nag bàyyil xel saay-saay si dugg ci sa njaboot di féewale njaboot gi, di leen gëmloo lu amut, di leen gëmloo lu dëgg. Moo tax man ko yaa ayuha nabiyu jaahidul kuffaara wal munafiqin wagluz alayhim, te nga taral ci ñoom, ràññeele leen ni leen ñii ay nafiq lañ, ñii ay saay-saay lañ, ñii nag ñooy ñu baax, ñu mat a àndal, ñu mat a déglu. Wagluz alayhim. Yàlla mu ne ko wa mawaahum, aleykum salaam, wa mawaahum, na nga xam ni seenu tappiwaay ñoom, seenu mujj, seenu mujj ñoom, jahannamu, mooy sawaras jahannam. Wa bisa, ñaaw na, almasir, seenu mujjuwaay, seenu mujjuwaay ñaaw na. Yàlla nu Yàlla musal ci mujjuwaay bu mel noonu. Dégg nga ko? Kon Yàllaa ngi yar yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko wan fi muy aw, di ko wan fi muy jaar, di ko wan ni muy doxalee. Léegi nag Yàlla daal di joxewaat misaal, misaal mu mat a bàyyi xel. Yàlla mu ni daraballaahu, Yàlla dóor na, masalan, ab masaal. Yàlla mi ngi dóor ab misaal, lilladina kafaru, lilladina, ñeel ña nga xam ne kafaru, weddi nañu Yàlla. Ca ñan lay joxe misaal? Imraata nuuxin, mooy soxna si yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, wa imraata Luut, ak soxna si yonent Yàlla Luut alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mi ngi ci joxe misaal, nee na kaanataa, nekkoon nañ ñoom ñaari soxna yooyee, taxta abdayni, ci ron ñaari jaam, ci suufas ñaari jaam, min ibaadina, ci sunu jaam yi, saalihayni, nekk ñaari jaam yu baax, yu ragal Yàlla, yu dëggal Yàlla. Lu tax fii Yàlla waxul ci ron ñaari yonent? Ci ron ñaari yonent, lu tax Yàlla waxu ko? Waaye mu ni ci ron ñaari jaam ci sunu jaam yu baax yi. Xam nga lu tax Yàlla wax loolu? Dafa bëgg a wane ni ñaari soxna yu dëng lañ, yu féttéerlu, yu weddi Yàlla, waaye nag nekkoon ci ñaar ñu déggal Yàlla. Dégg nga ko? Ñaar ñu nangul Yàlla, ñaar ñu topp Yàlla. Est-ce que dégg nga wax bi? Maanaam dafa bëgg a wane le contraire. Ñaari jigéen ñu kàccoor, yu weddi Yàlla, ñàkk a déggal Yàlla, nekkoon ci suufu ñaari jaam si sunu jaam yi ñu déggaloon lool. Kon Yàlla ngi bëgg a confirmer ni ak lu soxna yi dëng dëng dëng, ñaari jaam yooyu ñu ñu déggaloon lañ, ñu ñu nangul lañ, ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu nekkoon ci li Yàlla bëgg lañ. Taxta abdayni min ibadina. Kon ñaari soxna yee ñoo féttéerlu, waaye ñaari jaam yi féttéerlu wuñ, ñaari jaam yu déggal Yàlla lañ, yu topp Yàlla lañ, min ibadina saalihayni. Waaye nag fa xaanataahuma, nee na soxna ya wor nañu ñaari jaam yi. Soxna yi wor nañ ñaari jaam yi, muy yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Luut. Naka lañ leen woree? Ndax soxna yi dañoo dem ca bitti di mooy Yàlla? Woree wuñ leen loolu mukk, wal iyaazu billah. Yàlla sàmm na soxna yonent yi seenu der, sàmmee ko der yonent yi alayhi salaatu wassalaam, terale leen ko ba seeni soxna du ñu génn mukk di joxe seen yaram ci àll bi, duñu ko def mukk. Kooku Yàlla nga ko sàmmee yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Loolu Yàlla nga ko terale yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Soxna yonent yi kenn du ci génn di joxe sa bopp ci àll bi. Loolu Yàlla nga ko terale yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Waaye wor gi mooy lan? Weddi gi ñu weddi Yàlla ba noppi di wan, maanaam kenn ki mooy yonent Yàlla Nuux, soxnaam da ko wan ni ko man ku gëm Yàlla laa.
Waaye nag su génnee dem ci nit ñi, day wax nit ñi naan kii ab dof la, kii bu leen ko topp, bu leen ko déggal. Kon foofu mooy war gi. Dafa war yonent Yàlla Nuux ci wan ni ko man ko gëm Yàlla ba noppi bu génnee ni ko ñu gaañi man gëmuma Yàlla, waa ji ab dof la, bu leen ko topp, bu leen ko déglu, baaxul. Loolu mooy wor gi. Bu dee soxna si yonent Yàlla Nuux Luut, bu yonent Yàlla Luut daan am ay gan, soxnaam da daan génn dem ci gaaña ña nga xam ne ay góor jigéen lañ, naan leen yonent waa ji am na ay gan yu ñëw, aci ñëw leen ngeen provoqué leen sëy ak ñoom, ñëw leen. Foofu la war gi nekk ci ñoom ñaar. Waaye lu tax Yàlla joxe misaal mi? Bëgg na won tamit ñaari soxna yonent bi alayhi salaatu wassalaam yële di Xafsatu ak Aïcha, bëgg nañ leen a wan di gis nga ñaar ñi niñ defoon ak sama ñaari jaam ñële, di leen xool fan lañu mujjee ñoom, su fekkee ne noonu ngeen nar a def yéen. Yàlla mu ni ba loolu amee, falam yughniya, sama ñaari jaam yu baax yi déggal ma, ragal Yàlla lool, jëriñuñu anhuma ca ñaari jigéen ña lankoon ñàkk ma déggal, ñaar ñu baax ñi di ay yonent jëriñuñu leen dara dara dara, min Allahi ci Yàlla shay'an dara. Sama ñaari jaam yi di Luut ak Noox, li ñu doon baax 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 baax, ragal Yàlla ragal Yàlla ragal Yàlla, déggal Yàlla subhanahu wa taala, topp Yàlla, nangul Yàlla, seenuk mbaax ga, seen ragal Yàlla ga, seen déggal Yàlla ga, jëriñul dara ci kanamu Yàlla seen ñaari soxna ya nga xam ne déggaluñ woon Yàlla subhanahu wa taala. Kon yéen ñaar ñii di Xafsatu ak Aïcha, su fekkee ne da ngeen a déggalul Yàlla, déggalu leen yonent bi it, su yowmal qiyaamee du leen mën a jariñ dara ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it misaal mi dafay wàcc ba ci képp koo xam ni sa jëkkër mi ngi doon ku baax, doon ku ragal Yàlla, doon ku déggal Yàlla, nga yaakaar ni sëy ak moom mën na laa sauver ci kanamu Yàlla. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, du leen jariñ dara ci kanamu Yàlla su ëllëgee. Ndax ci doomu aadama yi jàpp nañ ni nit ku baax kii kat su takkee sama doom, sama doom ji texe na àdduna ak àllaaxira. Jàpp nañ ni nit ku ragal Yàlla kii su ma ko mayee sama doom, sama doom texe na àdduna ak àllaaxira, yaramam xaraam na sawara, ndax yaramu ku baax kii ku mu jaxasool doo tàbbi sawara. Am na ñu gëm loolu ba tey. Waaye nag Yàlla xamal leen ni leen yonent yu baax yii day falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, jëriñuñ woon seeni soxna dara ci kanamu Yàlla, parce que seeni soxna déggaluñu Yàlla. Kon kii jëriñu ca kanamu Yàlla bu ëllëgee mooy ki déggal Yàlla. Nit ki mënta baax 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 ba baaxaaleel keneen, loolu mënta nekk. Mënta ragal Yàlla ak ragal Yàllaam fu mën a toll, mënta ragalaaleel Yàlla keneen. Ay yiwam lu mu bari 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 mënu ko sottil keneen su ëllëgee yowmal qiyaam, lu dul muy def ay sarax di ko saraxeel keneen, loolu moom mën naa nekk. Maanaam sa wayjur génn na àdduna nga di ko saraxeel, loolu de yiw ya dana ko fekk ca bàmmeelam. Mën na nekk sadaqa jaariya, gasal ko teen wala tabaxal ko ay jàkka wala jëndal ko ay kaamil saraxeel ko wala yu mel noonu. Loolu moom yiw wa mën na koo fekk fa mu tëdd ca yowmal qiyaam, ca biir bàmmeelam. Kon su yowmal qiyaama Yàlla jox ko ko ni ko kat sa dooma la ko defal, wala sa rakk la ko defal, wala sa mag, wala sa baay moo la ko defal, wala sa mbokk sangam moo la ko defal. Waaye sa jëfi bopp yow, sa jëfi bopp rek, say julli, say woor, say joxe azaka, say aj mag, bari bari waay boo xam ne danañ ci jël dara jox ci keneen, loolu mënta nekk. Falam yuxniya anhuma min Allahi shay'a. Soo bëggee say jëf jariñ sa yaay, saraxeel ko, mën naa ne. Demal ajal ko Makka, mën naa ne. Waaye nag maa ngi woor man, maa ngi julli, naa ko gën a baril ndax ñu may ci sama yaay, déedéet, loolu mënta nekk. Naa ko baril ndax ñu may ci sama soxna, loolu mënta nekk. Waaw, mën nga ko saraxeel nag, loolu moom lu mën a nekk la, ci yërmande suñu borom ji yaatu la, mooy sadaqa jaariya rek. Falam yughniya anhum min shay'an, jëriñu leen dara. Est-ce que ba loolu amee nag am na négociation? Yàlla mu ni wa qiila, waxees nañ, udxulaa, dugg leen yéen ñaar, mooy ñaari soxna ya, Annaara, sawara, tabbi leen sawara ci sababu seen jëf yu bon ya ngeen daan jëf ci àdduna. Maa daaxiliin, ngeen ànd ak ña nga xam ne ñoo tabbi sawara, ngeen ànd yéen ñëpp tabbi sawara, dem leen. Kon ci laay ji ci ngay dégg ni yonent Yàlla Noox soxnaam day tabbi sawara, yonent Yàlla Luut soxnaam day tabbi sawara. Ci laay ji moo la koy confirmer. Ànd ak loolu yëpp seeni borom kër ñu baax lañ woon. Yonent Yàlla Noox bokk na ci yonent yi gënoon a sonn ci yonent yi. Est-ce que sax gënu cee sonn? Diiru 1000 at yu manqué 50 nga di ko wooteel sa borom, ànd ak coono ak i métit, kooku dundal na dundal lu métti ci wootab Yàlla bi. Waaye soxnaam gis nga fa mujj, sawara la tabbi ci kàdduk Yàlla subhanahu wa taala. Yal na nu ci Yàlla musal, yal na nu Yàlla yërëm, yërëm sunuy soxna, yërëm sunuy doom, yërëm sunuy njaboot yépp. Yàlla daal di dóoraat beneen misaal ci ña nga xam ne gëm nañu Yàlla. Wa daraba Allahu, Yàlla dóor na masalan ab masaal beneen, Yàlla misaal na beneen misaal. Lilladina, ñeel ña nga xam ne aamanu, gëm nañu Yàlla. Ñi gëm Yàlla, ci kan la leen Yàlla jox misaal? Imraata Firawna, soxnas yonente ya, subhanallahi alazim, astaghfirullah alazim, soxnas Firawna. Yàlla joxe na misaal ci ñu gëm Yàlla. Kan la joxe misaal? Soxnas Firawna. Soxnas Firawna moo noonu bu Yàlla ba. Misaal mi Yàlla joxe ci soxna si, misaal mu kéemtaane la, bokki jullit yi. Xam ngeen ci àdduna, àdduna laa wax de, ba àdduna ba ko Yàlla bindee ba sunu jënn Yàlla yi tey, Firawna mooy ki ci gën a bon. Demee li ma wax, bi Yàlla bindee àdduna ba tey, Firawna mooy ki ci gën a bon, mooy ki ci gën a yées, mooy ki ci mooy buur bi gënoon a ngand ci buur yi. Maanaam nguur gu waay mas a yor ci àdduna, Firawna moo la gën a ngand nguur. Subhanallah. Pale yi gën a rafet ci mboolem pale yi àdduna yi, pale Firawna moo ci gënoon a dëgër, gën cee taaru, gën cee bànneexu. Dégg nga li ma wax de? Te Firawna moo ci yées. Allahu akbar. Bari woon am am lool, bari woon alal lool lool lool. Maanaam gis nga pyramide yéen doon tabax ba mu nekk nguur, ba muy nguuru, pyramide yéen doon tabax ba léegi pyramide yaa nga Égypte, ba léegi ña nga Égypte, ndax dëgër. Ba fi mu toll nii tubaab yi ci seen bopp dañoo yéemu ci Firawna, naka la defaree loolu, naka la ko defaree, yan méthode la utiliser pour tabax loolu. Kon Firawna bare woon na doole, amoon na nguur, amoon na bànneex bu bari ca jamonoom, ñoom ñépp a ko dëggaloon. Waaye mu yoroon benn soxna soo xam ni bi yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam di woote diine Yàlla, di wooteel kennal Yàlla, di wooteel topp Yàlla, weddi keneen ku dul Yàlla, di ko yonente Yàlla Muusa di ko woote, soxna waa ji di Firawna dafa rocc ko ci li Firawna doon woote, déggal yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ci topp Yàlla, ci kennal Yàlla subhanahu wa taala. Li tax ma ne la misaal bu kéemtaane la mooy, xoolal ma jigéen, jigéen ni mu faible. Naturellement jigéen dafa faible, waaye rawatina ci jigéen ñi gën a bari seenu faiblesse fan lay gën a feeñee? Bu seen jëkkër doonee borom nguur. Sama jëkkër ministre la, nga commencé garaaw garaawlu, ñàng ñànglu, dootoo waxate ak ña nga doon waxal, dootoo ànd ak ña nga daan àndal, dootoo sol sax la nga daan sol, parce que lan? Sama jëkkër président la, je suis la première dame, léegi maay première dame bi, du ma n'importe qui. Ah, yaa ngi dégg?
Waxuma la sax jabaru njiitum réew wala ministre wala, mais sa borom kër bu amee dara rek, bu amee as tuut rek, soo moytul doo ànd ak ñeneen ña ca des. Da ngay commencé wane sa bopp. Sa jëkkër bu amee as tuut rek, da ngay tàmbali di wane sa bopp ak sa melokaan. Da koy faral di dégg ñu naan jigéen lu mu la ëppale wan la ko, doo koy faral di dégg. Waaye xoolal ma soxna Firawna, li jëkkëram amoon, ni mu toll, pale yi gën a ngand ci àdduna moom moo ko amoon. Buur bi gën a màgg ci àdduna, ci gën a ngand ci buur yi moom la. Maanaam benn njiitum réew ëpp ko daraja. Waaye nag soxnaam bàyyi loolu yépp, bàyyi alal ja, bàyyi pale ya, bàyyi bànneex ya, bàyyi lépp, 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 déggal Yàlla subhanahu wa taala, di ko wéetal. Ba borom këram bi di Firawna yëgee loolu, jàpp soxnaam, tëj ko fa mu tëj prisonnier ya, fa mu tëj ñam tëj ca kaso ba, mu tëj ko fa. Ni ko da nga weddi Yàllay Muusaa ji, mbaa doo génn ci kaso bi. Soxnaam ni ko baye boo nga rey ma, waaye damay gëm yonent Yàlla Muusaa ci li mu woote, mooy Yàlla kenn la, ci loolu laay gëm. Yow mii di woote Yàlla, doo Yàlla, nit dong nga. Li ma war moo la war, li ma war mooy topp Yàlla, looloo la war yow. Gëm Yàlla di kenn moo ma war, moo la war. Firawna di ko mbugal, di ko toroxal, mu gedd alal ji lépp, bàyyi pale ya, bàyyi tëddaay yu neex ya, bàyyi bànneex ya, topp Yàlla subhanahu wa taala. Moom Asiya, soxna sii di soxna Firawna, muy Asiyatu bint Mazahim. Bi ko Firawna tëjee, tëj ko lu yàgg, soxna si lànk rek ne ko danaa topp Yàlla, lu la neex defal. Soxna sa, Firawna xam naa xàddi na ci moom, daal di koy génnee war ko rey. Firawna am na barab boo xam ne ku mu war a rey rek fa la la yóbbu rey la. Daal di fa yóbbu soxna si, daaj ko. Allahu akbar. Wallahi, misaal mu kéemtaanee gi ne sa waay, xoolal ma waa ji, li jëkkëram am, li jëkkëram toll, pouvoir yi mu am, soldaar yépp déggal ko. Ah, dooleem tolloon na ci foo xam ne mu ni leen at mii ku fi am doom bu dee góor rendi leen ko, rey leen ko. Ay soldaaram wër dëkk ba, kuy dégg ne am nga doom ñu doon xool, bu dee góor ñu rey. Dooleem tolloon na foofu. Ban góor moo mas a toll foofu? Waaye soxnaam bàyyi loolu yépp, wan ginnaaw doole jooju yépp, nangoo doon prisonnier parce que dafa gëm Allahu subhanahu wa taala. Ñu daaj ko. Biñ ko daajee nag, Firawna war a ñëw pour rey ko. Soxnaam sa daal di wax ak moom ni ko, waxul ak moom sax, Yàlla la waxal. Soxna si wax ak Yàlla. Moo tax Yàlla mu di qaalat, id qaalat, jamono ba nga xam ne soxna si wax na. Lu soxna si wax? Ñu ni ko rabbi, rabbi, yow sama borom. Soxna si faaleetul borom kër gi de, xam na ne day dee. Allahu akbar. Sa waay, jigéen joo xam ne dañ ko jàpp takk ko, mu wóor ko ne day dee, nga xam ne benn baat dong sauvé na ko, benn baat dong sauvé na ko. Muy lan? Mooy weddi naa Yàlla, ñu baal ko. Wala lan? Gëm naa la léegi, ñu baal ko. Baat bi képp mën na ko sauvé. Comme Asiya, comme a kële Sumayata, comme Sumayya, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Moom it benn baat dong sauvé woon na ko. Mooy lan? Weddil Muhammad. Mu leen weddi naa, ñu baal ko. Waaye muy du ma weddi Muhammad parce que li muy woote mooy dëgg, dama weddi Allah parce que Yàlla mooy kenn. Loolu rek mënoon na ko sauvé. Waaye mu gëm Yàlla bañ jam ko xeej mu dee, moom Mosumayata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Waaye Asiyatu fii moom it benn baat dong war na tax ñu baal ko. Mooy lan? Weddi naa Yàlla, wala mu ne ko gëm naa la yow Firawna, yow sama jëkkër. Waaye nag mu bàyyi fa jëkkëram, bàyyi fa soldaar ya. Mënoon naa sax woo soldaar yi: ay waay baal leen ma, ay waay man jigéen laa, ay waay nangam sangam. Loolu yëpp mënoon na ko wax ndeysaan. Ay waay man jigéen laa, man maay seen soxna buur, ay waay yërëm leen ma, ay nangam sangam. Waaye loolu yëpp waxu ko, faalewu leen. Dafa deram dem directement ci Yàlla ni ko rabbi, yow sama borom, ibni lii, yow sama borom tabaxal ma, Yàlla nag ma tabaxal, yow sama borom, Yàlla nag ma tabaxal, ibni lii, Yàlla nag ma tabaxal, indaka, ca yow, Yàlla nag ma tabaxal ca yow, ci sa wet, Boobu li mu ci jublu mooy Firdaws. Xam ngeen Firdaws mi ngi sës ci Arash, mi ngi nekk ci wetu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko: Yàlla, Yàlla nag ma tabaxal ca sa wet, ca yow, baytan, ak kër, fil jannati, ca biir aljanna, parce que xam na ne day dee. Kon mu ngi woon Firawna fii ci jotaay bi ni ko: loo màgg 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 màgg, rey ma, man ca ka la gën a màgg laa bëgg a dem. Rayal, yaa ngi may toroxal, toroxalal, ca ka la gën a màgg muy Allah, moom laa bëgg a dëkkal. Rayal, toroxalal, danga may daaj, daajal, maa ngi bëgg a dëkk ki nga xam ne mooy ki la gën, ki la bind, di kenn muy Allah. Toroxalal, rayal, daajal. Waaye yow Yàlla suñu borom, Yàlla nag ma tabaxal kër ca sa wet muy aljanna. Waaye mu ne ko nag: wa najjini, yow Yàlla, Yàlla nag ma muccal, Yàlla nag ma muccal yow Yàlla, min Firawna, ci Firawna mii. Yàlla nag ma muccal min Firawna, ci Firawna mii. Xam nga lu tax mu ne ko Yàlla nag ma muccal ci Firawna? Maanaam ci nguuram gii, nguur gi mu am ba tax muy rayaate, di def li muy def ak sañ-sañ bi mu am, nguur googu mu am ba jey ko, Yàlla mu muccal ci pas-pas bu mel noonu, yow Yàlla sama borom. Yàlla nga muccal ci ma am pas-pasu yëg sama bopp ba ma wedd la yow Yàlla subhanahu wa taala. Est-ce que dégg nga wax bi? Waxu ko ci jëmmi Firawna ci boppam de, naan ma rey ma bëgg a rey, Yàlla ma ci Yàlla buñ ma rey. Maanaam moom waxul Yàlla buñ ma rey de, ñaanut Yàlla pour ñu bañ ko rey wala pour ñu bañ ko laal wala pour ñu bañ ko gaañ. Waaye nag nguur gi Firawna am ba tax ko weddi Yàlla, ba tax ko bëgg a diir Yàlla mbagg, nguur gi Firawna am ba mu jey ko, ba mu rey doomu aadama yi ci reyam bii, loolu def ci xelam ni loolu Yàlla nga mu ci muccal yow Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bul def loolu sama xel mukk, Yàlla nga mu ci musal. Ayaadan billah. Moo tax képp ko am nguur war nga ñaan Yàlla mu musal la ci nguur gi def ci sa xel ni yaa war a reye, wala yaa war a tëj ku la neex, yaa war a toroxal ku la neex, yaa war a def lu la neex. Maanaam nguur da koy def ci doomu aadama. Moo tax su la ko borom bi dénkee, ñaanal Yàlla mu musal la ci loolu noonu nguur di def ci doomu aadama. Parce que nguur képp ku ko am, boo deful ndànk rek weddi subhanahu wa taala. Ku deful ndànk weddi Yàlla. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Moo tax Omar bi mu nekkee njiitum réew, njiitum jullit ñi, daa mas a ñëw yéeg ci minbar bi. Mas naa la ko nettali, defe naa. Daa mas a ñëw yéeg ci mihrab bi, benn escalier, ñaar, ñett, taxaw ci kaw, janoog mbooloo bi yépp, ni leen: yéen mbooloo bi, xam ngeen maay kan? Omar de ni: yéen mbooloo mi, xam ngeen maay kan? Man maay Omar ibnul Xataab, xale bu ndaw bi nekkoon fii ci Makka doon taxawaalu. Man maay Omar ibnul Xataab, daan sàmm ay xar ak i gëléem, daan leen sang. Gëléem yi bu daan tilim, man maa ko daan sang, maa daan faj gëléem yi seen góom yi ak seen ak xar yi. Man mii maay Omar ibnul Xataab, maa daan dem di daggal sama tante ji tàndarma, di ko ko indil muy lekk, di ko indil sama baay ji. Man maay kooko de, xam ngeen ma. Ku ma xam maa ngi noonu, ku ma xamul maa ngi noonu. Daal di wàcc dem. Bu ñu demee toogaat ci kanamu Ali ibn Abi Talib, Ali ne ko: waa Omar, yow yaa ngi suufal sa bopp di. Li nga wax di, yaa ngi tuutal sa bopp di, Omar. Omar ne ko: alhamdulillah, loolu laa bëggoon ci kàddu yi. Omar ne ko: ndax saa yu nekk rek sama xel def naan ma yaay buur jullit ñi, yaay buur jullit ñi. Nee na ma bëgg a toroxal sama xel ci li ma bëgg a yóbbu, ma bëgg a woon sama xel ak ñëpp ni leen man maay xale bi daan sang xar yi fii. La hawla wala quwwata illa billah. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Abu Bakr Siddiq bi mu wuutoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk njiitu jullit ñi, lan la njëkk a wax? Ayyuha nnaas, qad wullitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Ah, yéen nit ñi, tey day maa méngi seeni mbir, maa leen jiite, maay njiitu jullit ñi, waaye nag lu tax dama leen a gën? Mukk, gënuma leen, gënuma leen de. Wa lastu bi xayrikum, gënuma leen, dama nekk seen njiit dong, waaye gënuma leen. Dafa fekk ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ni su ngeen nekkee ñett, jiital leen kenn, Te nekk nañ mbooloo, faaw kenn jiite, moo tax ma jiite rek, waaye gënuma leen. Après mu ne leen: su fekkee damaa dëngal, na ngeen ma jubbanti, waaye nag su fekkee damaa jubal, na ngeen ma jàppale ci jubal googu may jubal. Na ngeen ànd ak man, topp ma ci lu neex Yàlla, nu bokk topp Yàlla, li feek maa ngi topp Yàlla. Waaye nag saa bu ngeen seetloo ni wàcc naa yoonu Yàlla ak yonentam, bu leen ma toppati, bu leen ma déglooti. Ki doon wax li mooy kan? Buuru jullit ñi Abu Bakr Siddiq, ki gën ci nit ñi ginnaaw Rasulullah, moo doon wax loolu. Ki gën ci nit ñi ginnaaw Rasulullah ak ginnaaw Abu Bakr de Omar moo doon wax lii sànq. Moo tax Asiya ne ko: Yàlla nañ mu musal ci pas-pas bi Firawna am ba tax muy raye ak jàpp ne Yàlla moromam la. Yàlla nañ mu ci musal. Wa najjini min Firawna wa amalihi, ak ay jëfam yi may jëf. Waaye nag yow it Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, wa najjini, Yàlla nag mu musal, min al qawmi zalimin, ci nit ñi nga xam ne dañu nekk ay tooñkat, muy ñu ànd ak Firawna. Yàlla nag mu musal ci ñoom ak ci seeni jëf ak réer bu ñu réer. Yàlla nag mu ci musal ak seen mbugal mi ñu nekk di ko mbugal doomu aadama yi. Yàlla nag mu ci musal. Wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min al qawmi zalimin. Yàlla joxewaat beneen. Gis nga kon képp kuy jigéen buy sëy, doon jigéenu jullit, royal ma, royal ma Asiyatu mi. Moo tax ba tey maa ngi ci kër yonent bi de. Gis nga ko, kër yonent bi la tàmbale, jaar ci barab yu bare bare bare, mais lépp boo ko xoolee rek mi ngi defaral yonent bi. Moo tax mu joxe misaal ni su ngeen weddi woon Yàlla, yonent bi du leen défendre, mënu ci yéen dara. Waaye nag gis ngeen waaju bon ji ak ku baax ki mu nekkal, kon mel leen noonu yéen, mel leen noonu. Léegi nag mu daal di dellusiwaat ci jigéen ñi nga xam ne sëyeeguñ. Jigéen ñi nga xam ne sëyeeguñ, mu joxe misaal ci ñoom, mu ni leen: wa Maryama, ak Maryama mi nga xam ne ibnata Imran, mooy doomi Imran. Doomi Imran. Imran ku baax la woon. Maryam yaayam ku baax la woon, baayam ku baax la woon. Waaye Maryama mi, bi mu juddoo ba toll ci digg ndawam, dafa doonoon jigéen ju taaru lool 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 lool, jigéen ju jekk lool, macha Allah. Waaye nag jekkaayam ak taaroom puusewu ko ci muy mooy Yàlla de, puusewu ko it ci muy sol lu ko neex, puusewu ko ci muy exposé boppam ci kanamu réseau yi. Ci kanamu réseau yi laay wax ba, maanaam booba jamono réseau amul, waaye nag maa ngi wax ci jamonoy tey bi nga xam ne réseau yi tasaaroo na. Jigéen bi la gën a taaru moo la gën a bari photo ci réseaux sociaux yi. Mais min li ajli maza? Lu mu jariñ? Kenn mënu ma wax benn jigéen bu dugal photo lu mu koy jariñ. Kenn mënu ma wax lu mu koy jariñ. Mun la jariñ ci kanamu Yàlla dara, mun la jariñ ci àdduna tus. Danaa ci profité nag wax ak lenn ci samay mbokk yi nga xam ne dañuy jéem a sax di xeñtu sunna, di góorgóorlu ci sunna, baax lool, di muur seen yaram, baax lool, topp Yàlla ko yonentam, di dund sunna. Léegoo-léeg ñu def ay njuumte yoo xam ni dañuy photo seen bopp, dugal ci réseaux sociaux yi, naan dañu statut. Pour lan? Looy statut? Yow am nga jëkkër, da ngaa bëgg a statut, photo envoyé sa jëkkër mu kontaan. Mais photo statut koo koy won? Yow Modou Fall mi koy xool jëriñu ko dara, Mbay Mbeng mi koy xool jëriñu ko dara, Samba Diagne mi koy xool jëriñu ko dara. Te sa jëkkër yi fii yor téléphone, yor lépp, ma nga bitim réew, xëy na photo envoyé ko. Mi ngi ci réew mi, solal ba mu jekk, ñëw taxaw ne ko maa ngi. Léegi am nga 18 vues, 1000 vues, 100 vues, la muy jëriñ yaa axi? Subhanallahi alazim. Moo tax Yàlla dellusiwaat ci jigéen ñi nga xam ne amaguñu borom kër, di leen wax ne wa Maryama, Maryama ibnata Imrana, wa aleykum salaam. Dégg nga ko? Waaye nag muy leen soxna soosu, soxna soosu allati mooy soxna si nga xam ne ahsanat, ahsanat dafa fekk, dafa ñoŋal. Ahsanat dafa fekk, maanaam dafa ñoŋal, dafa sàmm, dafa yiir farjaha pëyam, farjaha kanamam, da ko sàmm, da ko aar, da ko fekk, da ko ñag.
Ca suratu Maryam la yaakaar naa. Xaw ma ne ko Yàlla waxee ba muy nettali histoire bi. Wadkur fil kitaab Maryama id intabazat min ahliha makanan sharqiya. Noonu la. Fattaxadat min dunihim xijaban. Gis nga ko, dafa dem sax beru ji ne di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ kenn ku ko yàqal ak jaamu Yàlla. Xoolal ma Maryama, jigéen ju ndaw, ju taaru, ju jekk lool, toll ci digg dooleem, dem ci benn barab beru fa, wut fa ak kiiraay digganteem ak waa dëkk bi, dafa jaamu Yàlla. Kon yow jigéen ji nekk ci dëkk bi di jaamu Yàlla, yaa ngi muuru, yaa ngi roy sunna, yaa ngi topp Yàlla ko yonentam alayhi salaatu wassalaam, yaa ngi topp Alquran. Waaw, lu la teree jël kiiraay def ko sa diggante ak doomu aadama yi? Fattaxadat min dunihim xijaaban. Loolu la Mariama defoon de. Waaye yow daal nee nga maa ngi muuru, maa ngi kii. Da ngay gis jigéen joo xam ne sax day filmer boppam, di tourner, di wengalu, di tourner, wang juutu fii, wane fii, wane faa, bu pare dugal statut. Li ajli maza? Lu tax? Da ngaa bëgg a wane da ngaa wan. Koo koy wan? Demal wan sa jëkkër ji loolu. Da ngaa bëgg a wane da ngaa jekk. Léegi ñun ñu koy wan tey, ñun duñ sa jëkkër, lu ñuy jariñ? Wala dañ ñoo bëgg a bàkkaarloo? Jëriñul dara di. Wallahi jëriñul dara. Mais balaa kenn bëgg, balaa kenn kontaan, daa photo boppam statut wala mu dugal Facebook. Maa ngi wax ñi nga xam ne dañu muuru de. Kon ñi nga xam ne muuruwuñ sax ñoom foofu, waxoo nga ak ñoom foofu. Boobaa gën a bon nag boobu. Maanaam man ñi laa def la attention, waaye doo gën a bon moom. Exposé sa bopp. Maa ngi ko doon wax ci benn wax, mais wallahi lazim, bi ma ko defee statut, dama koy statut, waaye ñi ma ci jox ay confirmation ëpp na 10. Maanaam dama waxoon ma ni feebar yu baree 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 bare yuy dal jigéen ñi tey, mi ngi jógee ci seen photo yi ñu statut ci Facebook ak WhatsApp bi. Parce que yaa ngi koy statut, ñu xool ñu ni waaw, kii moom rafet na di, waaw, kii jekk na di, waaw, kii mool na di, kii nangam sangam. Maanaam baat yooyu ay baat la yu lay lor yow te xamoo ni mu ngi lay lor. Est-ce que dégg nga wax bi? Wallahi alazim, feebar yu bari mu ngi dal soxna yi te loolu moo ko waral. Bi ma ko defee statut, ñu bari, même benn jigéen ci boppam mais woo na ma téléphone ni ma dëgg la lii mu ngi moo wax nga dëgg. Ni maa ngi fàttaliku bis bi may njëkkee dugal statut, ca guddi ga ca laa yëg ak feebar boo xam ne ba léegi bàyyiwu ma, maa ngi faju ci gaañi mocckat yi. Nee na ba tey wéragul. Waaye nee na dund na ba am 33 ans ci la dugal statut boobu, ba mu ko dugalee la seetlu ni ci la gëj a wér, mi ngi ci mocckat yi ñu di ko mocc, ba tey wéragul. Moo tax ku mën a wattandiku lu mel noonu, wattandiku ko bu baax. Bët yi dafa bari ci internet bi. Boo mënta ñàkk a feeñ, feeñal ci njàngale. Mënoo ñàkk a feeñ, feeñal ci njàngale, feeñal ci wane lu baax, defar, waaye wengal yónnee. Subhanallahi alazim. Moo tax Yàlla mu ne ko Maryama aar na boppam, aar na pëyam, wanewul boppam, exposé wul boppam fenn. Parce que noonu la ko Yàlla waxee de. Fa arsal, léegi nee na ba mu jëlee xijaab, ba mu jëlee xijaab, Yàlla mu ñu nag fa nafaxnaa, ñu daal di wal, ñu daal di wal fiihi ca Maryama min ruuxinaa, ci sunu ruux, mooy Isa alayhi salaatu wassalaam. Parce que Yàlla def na kéemtaan, bind na Aadama, amul ndey, amul baay. Def na kéemtaan, bind na benn jigéen ci mu jógee ci góor, muy Xawa. Da ko bind ci Aadama mu génn. Waaye ban kéemtaan la defagul? Defagul góor gu génnee ci jigéen te amul dara. Mu bëgg a jël Maryama mu baax mu sell mi, def ci moom kéemtaanu góor génn ci moom te amul baay. Moo tax Yàlla mu ni ma wal ci ñu moom suñu roox. Moo tax Yàlla mu ni ba Maryama baaxee, jël xijaab def ko entre moom ak nit ñi, ba kenn gisu ko, mu làqatu nëbbu. Yàlla mu ni fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiya. Xam nga malaaka bi ñëwoon ci Maryama di ko wax ni ko Yàlla dafa bëgg nga am doom ju góor te doo am jëkkër. Malaaka bi ñëwoon ci moom Jibril la, dafa soppiku nekk jëmmi doomu aadama. Te malaaka bu soppi ko mooy gën a taaru nit. Taaraayam dafay jéggi dayoo, maanaam taaraayam kenn du ko mas a gis. Moo tax yonente Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, ba mu toogee, ba jigéen ñi toogee mu génn ci ñoom, ba ko jigéen ñi gisee lu ñu wax, xam nga taaram dafa jéggi woon dayoo, waaye jigéen ñi mu ñu ni xaasha lillah, xaasha lillah, ma hada bashar, In hada, aleykum salaam, ma hada bashar, in hada illa malakun karim. Ñu ni waaw, lii du nit, non, lii du nit, malaaka la. Parce que jàpp nañu taar boobu mënta am ci nit. Kon Jibril ba mu ñëwee ci Mariama, indi na taar bu jéggi dayo, indi na taar bu jéggi dayo. Waaye est-ce que Mariama fa la nekk naan ko waaw, ça va? Est-ce que na fi nekk di ko jéem a charmer comme ni ko sunu yenn jigéen ñi di ko defee tey? Jéemu kaa charmer, jéemu ta neexal baat, jéemu ta wa jéem ko, deful dara. Waaye daf ni ko directement rek, ni ko inni a'udhu birrahmani mink, maa ngi muslu ci Yàlla borom yërmande ji mu musal ma ci yow. Man may nëbb sama bopp nga dama ñëw dama gis yow, may làq sama bopp nga dama gis, ma bañ ko ma gis nga bay nga may gis yow. A'udhu birrahmani mink, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Loolu la ko Mariama wax. Waaye bu doon jamono ji tey nga gis mu commencé charmer, commencé waaw, ñoo ma jox sa numéro bala ngaa dema. Waaye yooyu yëpp Mariama def ko ndeysaan. Ba loolu amee nag, waaye Jibril ni ko ah, man de Yàlla moo ma yebal ci yow ngir ma indi la xibaarub nee na dafa bëgg nga jur doom ju amul baay. Waaye nag Yàlla mu ne wa saddaqat, mu daal di dëggal. Mariama dëggal na bi kalimaati rabbiha, ci kadduy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Mariama day dëggal na ko, gëm na ko. Waaye nag wa kutubihi, ak ay téeréem moom Yàlla subhanahu wa taala yi nga xam ne wàccee na ko. Yéen Mariama gëm na téere yépp. Mariama gëm na Yàlla, ragal na Yàlla, dëggal na Yàlla, gëm na téere yi Yàlla wàccee. Waaye nag Yàlla mu ni wa kaanat, Mariama nekkoon na min alqaanitin, nekkoon ci ñu toppoon Yàlla, ci ñu gëmoon Yàlla, ragal Yàlla, dëggal Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla tagg na Mariama ci mbaax, tagg na Mariama ci topp Yàlla, tagg na Mariama ci dëggal Yàlla subhanahu wa taala, tagg na Mariama ci fegu, ci sangewu, ci aar boppam, ci sàmm boppam. Kon bépp jigéen ju bëgg a baax, ju am sox jëkkër, melal ni Asiya mi. Waaye bépp jigéen ju amagul borom kër te bëgg a baax te bëgg a ragal Yàlla, na mel ni Mariama mii Yàlla wax. Kon mel na ni suratu Tahrim jeex na. Bokki jullit yi, alhamdulillah, yal na nu Yàlla baaxal ñun ñëpp, yal na Yàlla baaxal suñu njaboot yu góor ak yu jigéen, Yàlla baaxal suñuy soxna, Yàlla def suñuy doom ñu nekk ñu ragal Yàlla, ñu góor ña ak ñu jigéen ña. Yàlla sàmm leen biir, sàmm leen bitti, ba ñu mucc ci bépp fitnay adduna yii ak fitnay tant yi nga xam ne moo am ci réseau yeeg yëpp. Yàlla na Yàlla musal ñu ci, musal ci sunu njaboot. Yàlla nu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum.
Wa aleykum.